Mbokk yi, dékk leen ma seeni nopp, ma wax ak yéen luy teggi seeni coono. Alimentation générale Mame Rawane Ngom ñëw rek ngir teggi bépp coono ci yéen. Moo xam nga soxla gros, demi gros wala sax détail, amatul jaxle. Li jëm si lekk wala naan wala soin du corps, yaay choisir. Waaye yéen, ndax gis ngeen suñu ndox yu sell yii? Ndax gis ngeen nag suñu pâte alimentaire yi? Waaw, waa macaroni bi nag, ndax gis nga vermicelle bi? Ah, am nañu sax ay téléphone portable yu toll ak jamono. Ndax xam nga Camon 15 Pro? Ndax xam nga Pouvoir 4, Samsung A20 nag bi tolloo ak jamono? Déedéet, mooy dernier cri bi. Ndax xam nga boobu am na sax nag Samsung A50? Fan la am? Fii nga xamante ni moo di alimentation générale Mame Rawane Ngom, nekkee si route nationale numéro 2 à Ross Béthio. Suñu téléphone mooy 77 033 51 70. Lépp lu ngeen di wut ci magasin yi gën yi mag ci Sénégal, am nañ ko, ndax ñun ak ñoom ñooy liggéeyandoo. Ndax xam ngeen waa Patisen? Ñooñu suñu ay partenaires lañu. Ndax xam ngeen waa Dolima? Ñooñu suñu ay partenaires lañu nag, ay partenaires privilégiés. Lu ngeen soxla ci boisson, moo xam muy Soboa wala Planète, am na fii ci alimentation Mame Rawane Ngom, ouvert 24 heures sur 24. Alimentation Mame Rawane Ngom, la marque à vos proximités. Alimentation Mame Rawane Ngom, moom mi nga xamante ne moo leen gën a jege, ñëw ngir teggi seen coono. 77 033 51 70 ak alimentation Mame Rawane Ngom, coono jeex na.
Gëm Yàlla, gëm Yonent bi, mooy xubbu ci kaw suuf. Yaa Rabbi, ñoo ngi lay ñaan pas-pas bu
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Walo Digital, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, am contentement bu mag a mag a mag daal di ñëwaat fii ak yéen. Waaye balaa boobu rek, ku nekk dañ lay fekk fa nga nekk, daal di la nuyu nuyoo yu gën a sell, nuyoo yu gën a yiw, rawatina ci li nga xamante ne si moom la ñu jëm, muy bisu Eid. Ñu delluwaat rek di leen gën a baalu àq bu baax ci weeru koor gi ñu duggoon, macha Allah, muy weeru ngëneel, weer woo xam ne dafa bëri yiw, weer woo xam ne dafa bëri, macha Allah, yoo xam ne moom buñ ko doon tànk rek, buñ ko doon tënk rek si sunu ay jaamu Yàlla, ne mën nañ ni weeru promotion la, ndax gis nañ li nga xamante ne si mooy Alxuraanul Karim si la wàcc, li nga xam ne moo di Laylatul Xadr, macha Allah, te oustaz traité ñu ko fii, macha Allah. Waaye rek dafa fekk ni luy nuyoo daal di tàggoo, mu nekkoon weer woo xamante ni si weer boo ñun ñëpp ñoo xam, ñun ñëpp ñoo si waroon a jug daal di profité, daal di si jaamu Yàlla, jéggalu Borom bu tedd bi sa ak yonent bi, waaye daal di si roy ki nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nam ci daan doxee ak nam ko daan defee. Ci noonu nag la ñuy dugg daal di leen di baalu àqwaat bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne si mooy Eidal Fitr bi, korite bi. Ñu ngi leen di baal, Yàlla nañu Yàlla sunu Borom boole baal. Bu ko defee nag, Walo Digital, macha Allah, xam ngeen ko, dafa nekk loo xamante ni si du alalu kenn, du lu kenn moom, ñépp ñoo ko bokk. Bu ma nee ñépp, rawatina yéen ñi nga xam ne depuis boobu yéen a ngi jàpp, yéen a ngi partagé vidéo yi, yéen a ngi koy dugal statut, yéen a ngi def ay appel, macha Allah, nekkul lu tuut. Mën nañ ni bu jëmee kanam tey, c'est grâce à vous. Kon tey ji yoon la ñu daal di leen jaajëfal, waaye itam di leen baalu àq bu baax a baax, di leen masaw, ndax nit moom dafa rek matul. Ci noonu la ñuy duggee rek daal di dem ci li nga xamante ni si moo fi am, moo fi nekk, muy feebar bi di coronavirus, macha Allah. Bu ñu jullee tey rek ci li nga xam ne moo di it bi, bu soobee Yàlla bu ko kenn fàtte, ñu daal di ko fasaale Yàlla sunu Borom daal di ñu koy teggil. Mbas la, buñ ko Yàlla sunu Borom teggilee, amaana mbir mi dina gën a changé, ku nekk dem ci ay activité, ku nekk daal di dem rek fu ko neex, macha Allah. Bu ko defee, ñi nga xam ne tamit si nag jot nañ si ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di ñaanal, di ko sàkk jullit ñëpp ñu ñaanal leen Yàlla xaare leen aljana yi gën a kawe. Waaye itam ñi nga xam ne ñoo jotoo am feebar bi, Yàlla na leen ko sunu Borom teggil, Yàlla wéral seeni cër ba ñu dellu ci seeni njaboot, macha Allah. Tey nag ci li nga xamante ni si mooy laaj ak tontu yi, dañ leen a indil waxtaanu korite, ndax korite gii nii nag dafa nekk loo xam ni surtout julli bi dafa nekk loo xam ne jullit balaa nga siy dem rek War nga xam nan ak naka la, waaye itam boo demee sa jullikaay ba, naka nga war a comporté woo. Daanaka sax, macha Allah, sunu oustaz ñëwaloon nañu si tuuti, waaye dafa fekk ni rek dañoo bëgg Walo Digital, dañoo bëgg fépp fu ngeen taxaw rek ak lépp lu ngeen soxla, ñu daal di leen koy indil ci li nga xamante ni si mooy seenu jaamu Yàlla, waaye itam si wàllu àdduna. Si noonu rek, balaa may gën a sori, si laay nuyoo di dalal ki nga xamante ni si moo di sunu sëriñ, sunu oustaz. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, Oustaz Abdoulaye Dieye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seyda Bintu Zahra, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel tabaarakallaahu ci weer wi, waaye di la ndokkeel tabaarakallaahu ci bés bi ñu bokk ak yéen di tabaarakallaahu Aydul Fitri. Ñu yeesalaat sunu njégal ci seen digganteeg yéen, baluwaat leen xaq bu baax, bal leen, ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ koy faral di ñaane, ñaan Yàlla mu dolli laa muccal, dolli laa taxawu, sàmm la, tabaarakallahu, musal la ci lépp luy fakastal ndaw, rawatina jigéen, ci barke yonent bi, barke weer wi ñu génn, tabaarakallah. Nuyu mbokk yi nga xam ni mu ñooñu doon topp ak bàyyi xel, tabaarakallahu, doon ànd ak ñun ci jotaay bii di tàbbal seeni laaj fii. Ñu ngi leen di ndokkeel, macha Allah, di leen balu xaq, di leen baal xaq, tabaarakallahu, ci bés bi ñu bokk ak ñoom, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, weer wi ñu génn di weeru korite, koor, tabaarakallahu, yal na Yàlla sippil ñu suñuy bakkaar, yëkkatil ñu suñuy daraja bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ala kulli xaal, tabaarakallahu, fu mbokk yi mën a nekk, fu soppe yi mën a nekk ak wëllëre yi ñiy safoo seen site bii di Walo Digital, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ndokkeel, tabaarakallahu, di leen jaajëfalati, tabaarakallahu, di wax ni àndandoo bi ak ñoom rafet na. Yàlla Yàlla dolli ñoo teel kóllëre yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Bintu, incha Allahu.
Macha Allah, oustaz, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ànd bi ngay ànd ak ñun, di ko rafetlu également. Waaye bala ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañoo bëgg daal di ziar ñi nga xamante ne si ñooy ànd ak Walo Digital saa su nekk. Bokk na si ñi nga xamante ne si ñoo di waa Sen Lumière, Ali Sina Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci bés bu tedd bi. Waaye itam ki nga xam ni mooy El Hadji Omar Gueye, moom mi ngi yore cosmétique marché Sor bu Saint-Louis. Ñi ngi jaajëfal également ki nga xamante ni si moo di alimentation générale Mame Rawane Ngom, mi ngi nekk fee ci wetu station bi. Boo fa demee rek, lépp loo fa bëgg, incha Allah di nga ko am. Mën nga ko jot également ci 77 033 51 70, 77 033 51 70. Waa RDS Afrique, ñoom dañuy jaay li nga xamante ni si moo di ay machine, ay engin ak lépp lu waaye soxla rek ci wàllum tool yi, jumtukaay bi wàllu waaye soxla rek jëmale ko ci wàllum tool yi, boo fa demee di nga ko am. Ñoom nag ñi ngi nekk ci côté canalu PDMAS bi. Boo jógee Saint-Louis, incha Allah rek, di ñëw Ross Béthio, foofu nga leen di fekk. Macha Allah, oustaz, mën nañ dugg ci li nga xamante ne si moo di waxtaan bi. Dafa fekk ni rek ki nga xamante ne si moom dafa am ko nga xamante ne si moom bu ñu duggee rek ci li nga xam ne moo di weeru koor bi, bu ñu siy dugg, maanaam di si toll ci ay séentu weer rek, naan suba la ñuy um wala gannaaw suba, moom bu déggee ni kii nee na weer bi feeñ na wala digg na weer bi feeñ na fenn, moom du topp loola, dafay xaar ba gisal boppam mu doogu um. Waaye nag bu ñu demee bay kori wala bu ñu demee bay siinu weeru korite bi, bu gisee, bu déggee kenn rek ku ko ni weer bi feeñ na, dafay daal di topp ci kooku, gëm ko, daal di wori. Kooku lan mooy àtteem?
Barakallahu, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxasirin. Seyda Bintu, tabarakallahu, ginnaaw bi ñu la jaajëfalaatee, jaajëfal mbokk yi fii tàbbal seeni laaj, di ñaan Yàlla Laaj yamu dëppale ko ay tontoom bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi nga xam ne bu ñuy dugg ci koor, tabaarakallaahu, bu ñu nee ko gis nañu weer, du nangoo sukkandiku ca ña wax ni gis nañ ko. Day wax ni faaw mu gis ku ko doy ba mu gis ko ci bëti boppam. Te bu ñu demee tabaarakallaahu ba toll ci war a wori, fépp fu mu ko déggee, ku ko mën a dégg rek, tabaarakallaahu, mu bëgg caa tënku. Lan mooy atteem ci charia? Atteem ci charia dinañ la wax ni mën naa aju ci ñaar. Bi ci njëkk mooy amul pas-pas bu baax, ndax la waroon ab jullit, tabaarakallaahu, mu waroon koo xam, moom da koo réere. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu la woon, wala yi ñu jàng ci téere yi ni la moom la ñuy gise weer woor, waaye ci yooyu la ñu war a tënku gis weer woori. Te bokkoon na ca nga gis koo xam ni gis na ko ni moom gis na ko te muy jullit, wala muy mbooloo, wala ñaar ñu màndu, wala nga gisal ko sa bëti bopp. Loola nag bu la doyul woon ba ñuy dugg ci koor gi, warulaa doy bu ñuy du génn ci koor gi. Kon ak tappale dana ci feeñ. Bi ko ñaareel, mën nañu jàpp ni bu waree, tabaarakallaahu, bañ a dugg ci xadis bi yonent bi doon wax naan dañuy tere, tabaarakallaahu, ñuy woor bi sub sikki sàkk. Xam naa dinañ ci ñëw insha Allah. Waaye daal, ala kulli xaal, bu fekkee ni ci bakkan la ko teg, ñàkk pas-pas bu bon la, ñàkk xam li ko war ci diine la. Waaye nag duñ ko ñàkk nangul ngantam. Ndax lan? Ndax bés ba ñu ni gis nañu weer, mu ànd ca ak ñoom, bés boobu ko wóoroon mën na caa jële ay duma. Wallahu taala ala wa alam.
Oustaz, macha Allah ci leeral yooyu nga ñu fi indil. Waaye comme ni nga ko waxee rek, bu ko defee am na ñoo xamante ne si moom bu ñu gisee weer bi rek ci wàllum korite gi, wala bu ñu déggee kenn ku leen ko wax, dañ koy topp. Si noonu nag lay indee yenn jaawaloo yi wala yenn juyaloo yi. Bu ko defee dana si am ñoo xamante ne si moom dinañ faral di woor li nga xam ni moo di bésu it. Oustaz, lan moo nekk ci woor bésu it?
Waaw kay, tabaarakallaahu, Seyda Bintu, mbokk mi nga xam ne dafa woor bisub sikk sàkka, lan mooy atteem? Ma dellu siwaat, tabaarakallaahu, ci laaj bu njëkk bi, ci nga xam ne du woorandoog ñi nga xam ne dañ koy gis, bëgg a wareendoog, tabaarakallaahu, ñi nga xam ne dañ koo gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tënkoon ci kàddoom nga mu ni woon: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata salasina saabaan. Woorandoo leen ci bu ngeen ko gisee wala ñu gisal leen ko, waaye woreendoo leen ci bu ngeen ko gisee wala buñ leen ko gisalee. Bu fekkee ni asamaan si daa niir, ba mu amee xambaar, ba mu lëndëm ba gisu leen ko, bu dee bi ngeen di dugg la ci weeru saabaan, na mat fanweer ngeen woor. Su fekkee ci tabaarakallaahu bi ñuy génn ci weeru ramadaan la, nañu matal fanweer yi ñu daal di wari. Ki nga xam ni tabaarakallaahu dafay woor bésub sikk sàkka te xam na ni bés bi bés la bu ñuy sikk, mooy na Yàlla, mooy na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi moo ni woon: man saama yawmu alladi yusakku fiihi faqad asa abal qasim. Yonent bi nee na képp koo xam ne woor na bis boo xam ne dañ koy sikk sàkka, kooku day mooy na baayu xaasim. Baayu xaasim nag mooy Seydina Muhammad. Nag arab boo tawloo doom bu góor, dañ lay dàkkantele turam baa ñu lay dàkkantele santam. Te nga dégg ci ni Yàlla ba mu ne ati Allaha wa ati rasul la ca tegoon. Nga dégg ca mafhum ma kon jamono boo moyee Yàlla, mooy nga yonent Yàlla Muhammad, waaye boo mooyee yonent Yàlla Muhammad, mooy nga yonent, mooy nga Yàlla subhanahu wa taala. Kon nga dégg ni képp koo xam ne wàcc na li yonent Yàlla Muhammad digle woon, kooku ba mu mooyee yonent bi rek ci la mooy Yàlla. Te képp ko mooy Yàlla, mooy yonent bi, mooy Yàlla. Ëllëg boo dajeek Yàlla mën na laa yedd. Soxna Bintu Zahra, wallahu alam.
Macha Allah oustaz, si leeral yooyu. Waaye ci li ñu nekkoon nag muy weeru koor gi, ñu si bëri dañoo tàmm, en tout cas sama genre gi dañoo tàmm bu ñu xëddee ba pare dañuy daal di tëdd. De ce fait foofu ay nelaw daf fay daal di génn.
Léegi nag loolu xam naa ni bu ko ñenn ñi toppee ba jour Eid bi, du ñàkk am ñoo xamante ne si moom dañuy biddanti. Léegi oustaz, kuy dem di julli ji, mu dem ba sa place jullikaay ba fa ñuy jullee, jàkka ja wala feneen fu mu mën a nekk, mu dem fekk imam bi rawee na ko benn rakkan, wala ko nga xamante ne si dafay julli ji dem fekk imam bi dawal na ñaari rakkan yi ba taaya, kooku nan la war a def?
Tabaarakallaahu, ki nga xam ne dafa ñëw ci barabu jullikaay bi fekk imaam raw ko, moo xam benn rakkan la wala dafa ñëw fekk imaam toog ci palaasu taaye di taaye, kon nga dégg ni amu ca rakkan, lan mooy atteem? Moom mi nga xam ne daa ñëw fekk imaam rawe ko benn, kon ànd nag imaam benn, ba imaam sëlmalee na mottali ba ko imaam rawe woon, te mooy bu njëkk ba. Juróom-ñaar la woon boo ca boolee kabaru xarmal, tabaarakallaahu, ci ay kabar, moom mi nga xam ne dañ koo rawee benn rakkan. Waaye ki nga xam ne dafa ñëw fekk ñu raw ko ñaari rakkan, moom it dafay ñëw julli ñaari rakkan, soxna Bintu Zahra, ndax yonent bi jàngal na ko ay saxaabaam. Boo demee ci Saxiixul Buxaari yu di nga fa fekk wax jooju ci digle gu yonent bi digal Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu jiite ay mbooloo yoo xam ni tabaarakallaahu julli ay daf leen rawoon. Ca boo demee ca bunt ba muy jàngale man faatahu salaatul iid, di nga fa fekk wax jooju. Di nga fa fekk beneen saxaaba bu ñuy wax Ikrama, moom it tabaarakallaahu muy waxee ci laminu yonent bi di xamle ni ki nga xam ne dafa ñëw ci jumaa ji fekk ñu raw ko ñaari rakan, kooko dafay julli ñaari rakan ya imam julli woon, jullee ko na mu ko jullee woon. Soxna Bintu Zahra, wallahu alam.
Macha Allah oustaz, si leeral yu am solo yooyu, ñu ngi leen di fàttali rek ni yéen ak ñuy topp ci seen biir jotaay bi ñu jagleel laaj yi ak tontu yi. Tey nag ñu ñëwoon indilee li nga xamante ne si moo di waxtaanu korité bi, ni ñuy jullee ci korité bi. Macha Allah oustaz, bu amee ko nga xamante ne si moom ba nit ñi di umandoowul woon ak nit ñi, waaye nag bi nga demee ba nga xam ne dem nañ bay séentu weeru korité bi, ba ñëpp gis ne weer bi feeñ na, ba ñu dëgmal ni suba incha Allah dañuy woor wari, exemple la, kooku noonu 28 jours la am, est-ce que kooku noonu moom nan la war a def?
Soxna Bintu Zahra, su ma la déggee, mbokk mi dañ koo njëkk um. Tabaarakallaahu, biñ ko njëkkee um, Yàlla dogal na fi ñuy toll ni gis nañu weer, moom matalul. Tabaarakallah, lan mooy atteem? Atteem rek mooy mu ànd ak ñi nga xam ne dañuy wari, waree ndoog ñoom, te xam ne dese na ay fan. Bu fekkee ni ñi wari mataloon nañu fanweer, xam na ni moom manqué na 2 fan. Bu fekkee ni ci 29 la ñu waree, moom na xam ni dese na benn fan bu ñu génne ci weer wi, tabaarakallaahu, mu fay ko. Mooy atteem, ndax sunu borom moo ne woon: wali tukmilul iddata wali tukabbirullah ala ma hadakum laallakum tuskaruun. Wallahu alam.
Jërëjëf oustaz si leeral yooyu. Waaye li nga xamante ne si nag moo di bisu koor, bis bii nii tey, oustaz, ana yan ñaan lañ si gën a sopp, yan ñaan yoo xamante ne si daal jullit yi mën nañu koy wéttalikoo ci journée bi yépp?
Ñaan yi nga xam ne dinañ koy faral di wéttalikoo ci bisub Eid, tabaarakallaahu, bu dee bu korite la, waxoon naa la mooy lañu ko doon gunge di ko ko wéttale, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Bari nañu nga koy tabaarakallaahu di baril ci bés bi. Foo ko fàttee dem ba fàttaliku nga delluwaat ca baamtu ko, tabaarakallah. Bu dee ci feetu tabaarakallaahu tabaski la, bari nañu ngay sàlloo allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ne woon naa la nag yooyu tabaarakallaahu diiran 3 fanu tabaski la, waaye bu dee korite moom benn fan la. Diiran bés bi foo sëlmale julli rek, tabaarakallah, bëgg nañ nga toftal ca baat ya quelque temps, tabaarakallaahu, ba julli fekkaat la fa nga toftal ko quelque temps, tabaarakallaahu, ba julli juróom yi nekk ci bés bi yëpp, tabaarakallaahu, nga matalee ko ko.
Wallahu a'lam.
Ñoo ko déggandoo, kon ñu toppee ko noonu ci li nga xamante ni si moo di bisu Eid bi, daal di jël li nga xamante ni mooy yiw yi si nekk. Macha Allah oustaz, iitu ren bi nag dafa tombeek benn contexte boo xam ne benn situation la ñu fekk, muy situation de confinement wala semi confinement, nuñ ko mën a tuddee rek baax na. Ndax tey jii nii am na ñoo xamante ne si jullee nañ seen kër, waaye am na ñoo xam ne jullee nañ seen jàkka ja, waaye am na ñoo xamante ne si ñoom dañoo des ci seeni kër. Ndax ku ne xam na ne loolu ab ndogal la woon ñu toog suñu kër yi. Ndax julli googu noonu am dafa am benn différence am déet?
Laaj nga ko, tabaarakallahu, fi nga ko war a laajee. Ñu toll ci jamono yi, tabaarakallahu, feebar boo xam ni dafa lëmbe àdduna. Yàlla Yàlla dolli ñu ci musal, musal ci mboolem jullit ak fu ñu mën a ne. Fu mu eggul woon, Yàlla bu mu fa egg. Fu mu eggoon, Yàlla na fa yem ci barke yonent Yàlla Muhammadu. Feebar boobu tënk ñu daanaka, tabaarakallahu, ba ñu ni daje giñ daan daje ci jàkka yi wala ci barabu jullikaayu ayit yi dinañ ko wàññi. Am ñu ni ñoom duñu ko def, tabaarakallahu, ndax mbokk mi nga xam ne daan na bokk ca ña koy def mën na ko def ci njabootam wala mën na koo defee feneen fu dul ci jàkka. Waaw, soxna Bintu Zahra, bu ñu demee ci téere fiq yi, fekk nañ fa fu ñuy jàngalee nii, ginnaaw bi nga xamee ni moom feet gi sunna la, sunna ju bari tuyaaba la lool, nga doon bañ tuyaaba jooju raw la, tabaarakallaahu, may nañu la nga dem defe ko ak sa njaboot. Defe giñ koy defee ak sa njaboot nag ak giñ ko doon defe ca jàkka ja dinañu xaw a wuute tuuti. La ñuy xaw a wuute mooy gis nga ni bari da daan am mbooloo, fu ne la nit daan jóge. Bi nga defe ko ak sa famille, tabaarakallaahu, kon uute na. Beneen uute bi ci am mooy biñ daan def ci jàkka ji da daan am xutba. Li ñu jàng ci téere yi mooy bi ngay def yow ak sa njaboot, booba julli rek ngay def, doo mën a def xutba. Loolu la mazahib yi jàngale. Kon nga dégg ci ni kon julli gi mën nañ ko def naam te demoo ca jàkka ja, su fekkee ngant am na. Dem ca jàkka ja nag day gën, waaye bu ngant amee, dajaleel sa njaboot wala nga dajale ñi nga mën a boole, tabaarakallaahu, jiite leen julli gi ñu julli ko. Waaye bu ñu paree, la ci doon sunna mooy nañu waaree. Bu dee ci tabaarakallaahu feetu korite la, dañoo bëggoon yow imam ba nga soññe ci wàllu muurum koor, soññe ci wàllu saraxe, soññe ci wàllu dimbalante. Bu dee ci tabaski, nga soññe ci wàllu rey rendi, la cay sunna, lañ ca tere, tabaarakallaahu, la ca dagan ak la ca xaram. Waaye léegi comme yow yaa ko def yow dong, tabaarakallaahu, xutba googu daf lay wàcc, Bintu Zahra. Wallahu alam.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, li ñu cërale woon si waxtu dafa xaw a mat, waaye itam li nga xam ne moom la ñu waroon a waxtaanee si bisu Eid bi dafa xaw a yem képp ak ci li nga xam ne moo di temps bi. Ñu lay ñaan rek nga tàggoo ak ñi mbokk yi nga xam ne ñoo la doon topp.
Tabaarakallaahu, soxna Bintu Zahra, macha Allah, li ñuy tàggoo mbokk yi mooy masawaat leen, ndokkeelaat leen, tabaarakallaahu, ci bés bi. Waaye ndokkeel, tabaarakallaahu, sunu mbokk tailleur yi nga xam ne, tabaarakallaahu, fu ne la nit daan babbi ko di jël, tabaarakallaahu, seeni tisi di leen ko jox, ñu leen daan rafetalal bés bi. Waaye tey, tabaarakallaahu, ku xool sunu jotaay bi nga xam ni corona bi indi na fi benn crise boo xam ni bu xaw a yéeme, bu doy waar la. Ñu ngi ñaan Yàlla nekk, Yàlla bu mu nekk, tabaarakallaahu, Yàlla na nekk moom corona koor gi ñuy mujj ànd ak moom, tabaarakallaahu, di ànd ak moom ci kore gu ñuy mujj di ànd ak moom. Ñu ci, tabaarakallaahu, bàyyiloo xel soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, ñu comprendre borom kër yi, tabaarakallaahu, doom yi nga xam ni ay waajur ñoo leen daan xottil wala ñuy jënd di leen jox, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di bàyyiloo xel, ñu bàyyi xel waajur yi, ñoo xam ni moom corona mii moo fi indi crise bu mel nii, tabaarakallaahu. Moo tax loola feeñ na fu baree bari. Man naa ni la mën nañ koo njëkkee ci man, tabaarakallaahu, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni man, tabaarakallah. Yàlla Yàlla dolli ñu sutura, yokk ñu sag ci barke yonent Yàlla Muhammad, tabaarakallaahu. Ñu jégaluwaat mbokk yi bu baax, jégalu la Bintu. Ñaan yi dox suñu diggante, yu nëbbu yi ak yu feeñ yi, ñu xam ak yi ñu xamul, Yàlla Yàlla jéggal ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jaajëfal, tabaarakallaahu, sunu technicien bi nga xam ni boobu ba léegi moom la ñuy àndal, Ànd ak président tabarakallahu Seydina Omar Ndiaye, jaajëfal ko ci liggéey bu am solo bi, tabarakallahu ci taxawaay bi, sonnul, toqiwul, tàyyiwul. Yàlla Yàlla yokk ko, dëgëral, kattanal ko, tabarakallahu yëkkati site bi ba ñu koy dégg, tabarakallahu fi ñuy dégg télé yu mag yi. Loolu ñun la jafe yomb Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax oustaz, di ñaan Yàlla sunu borom gën la fay yàggal bu baax a baax a baax, Yàlla gën a yokk xam-xam bi, gën koo yaatal, bu ko defee rek ñuy gën di jëriñ bu baax. Waaye itam di la gën a baalu àq bu baax, di la déwénal aussi ci bis bu sell bi, bis bu tedd bi, waaye di leen déwénal également yéen ñi nga xamante ni si yéen ñu doon topp ci biir li nga xamante ni si moo di Waalo Digital. Lépp lu Waalo Digital dugg rek ngeen ànd si ak moom, macha Allah, dugg ci li nga xam ni moo di site bi, ci compte Facebook bi wala ci plateforme WhatsApp bi, fépp rek yéen a ngi taxaw ak Waalo Digital. Kon yéen ñi yéen a yeyoo ngërëm ak sant, di leen baalu àq tamit lu baree baree bare bare, ndax nit moom matul, Yàlla sunu borom rek moo mat. Bu ko defee si noonu la ñuy ñëwee rek daal di gërëmaat, sant ñi nga xamante ne si ñooy ànd ak Waalo Digital. Ku si demee ni waa Œuvre du Bien, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Njaag Njaay aussi ñu ngi koy jaajëfal, borom fast food Serigne Mbacke Soxna Lo. Waaye itam ñi nga xam ni waa RDS Afrique, ñoom ñuy jaay ay li nga xam ni moo di ay machine, ay tracteur, ñu nekk fee ci wetu canal Pédémas, boo jigee Saint-Louis di dugg Ross Béthio, foofu nga leen di fekk incha Allah. Waaye ki nga xamante ne si mooy borom alimentation Maam Rawane Ngom, mën ngeen ko jot également ci 77 3 033 51 70. Waaye itam ki nga xamante ne si mooy Alisina Fall, borom seen lumière, gis ngeen affaire yi ni mu taaroo depuis ñu commencé ak léegi, macha Allah, am na coppiku boo nga xamante ne si waa seen lumière, yàlla na leen ko Yàlla fay, ñoom tamit ñu yokk ba yëg ko, macha Allah. Ak ki nga xamante ni si moo di El Hadji Omar Gueye, moom mi ngi nekk ca Saint-Louis, yore fa cosmétique. Ak képp rek ko nga xamante ni si jot nga dugal sa loxo ci wàllu digital wala nga jàppale nga leen, ànd nga ak ñoom ci li nga xamante ni si moom mooy li ñuy bëgg, ñi ngi lay jaajëfal, di la masawu, di la baalu àq, waaye itam di la déwénal ci li nga xamante ni si moo di korité bi. Waaye itam duñu pare rek benn yoon te duggaatuñ ci li nga xam ni moo fi am, muy waxum corona bi. Kenn du wax ba pare rek te bàyyi ko. Dañoo bëgg ci bisu ayit bi ku nekk rek daal di jóg tàllal loxoom Yàlla sunu borom mu jële fi lii di mbas mi, ñu daal di koy dépassé, daal di koy fàtte, ñu daal di koy mbas sax comme ni ko ñenn ñi di waxee. Bu ko defee rek képp koo xam ne feebar bi jot na laa dal, Yàlla na la ko Yàlla sunu borom teggil. Ñi si jot a faatu, Yàlla na leen Yàlla xaare aljana yu gën a gën a kawe, macha Allah. Ñuy gërëm également sunu technicien, macha Allah. Ku ne xam na ni vidéo ak li nga xam ni moo di filmer nekkul lu yomb, te bés bu nekk yéen a nga am li nga xam ni moo di waxtaan yi format vidéo muy normal lool, macha Allah, di tegu ci temps, te bu ngeen ko seetaanee rek da ngeen di yàkkamti gis beneen ba, ndax cet ga sa nekk, liggéey bu rafet ba sa nekk. Ñi ngi jaajëfal également PDG Waalo Digital muy Omar Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla jëmale ko sa kanam. Site bii di Waalo Digital, fi mu bëgg mu egg fa, moom ak ñi mu àndal, Yàlla na jëm fu kawe njortam, foo nga xamante ni si xalaatu ko woon sax ba ñu koy dégg fu sore sore sore. Noonu la ñuy defee rek yéen tamit di leen remercier bu baax a baax a baax. Kontaan nañ trop si yéen, gis nañ encouragement bi, partage yi ngeen di def, waaye itam ànd bi ngeen ànd ak Waalo Digital te safoo ko, def ko seen mbiri bopp. Foofu lañ leen di baaloo àq rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ah mbokk yi, dékk leen ma seeni nopp, ma wax ak yéen luy teggi seeni coono. Alimentation générale Mame Rawane Ngom ñëw rek ngir teggi bépp coono ci yéen. Moo xam nga soxla gros, demi gros wala sax détail, amatul jaxle. Li jëm si lekk wala naan wala soin du corps, yaay choisir. Waaye yéen, ndax gis ngeen suñu ndox yu sell yii? Ndax gis ngeen nag suñu pâte alimentaire yi? Waaw, waa macaroni bi nag, Ndax gis nga vermicelle bi? Ah, am nañu sax ay téléphone portable yu toll ak jamono. Ndax xam nga Camon 15 Pro? Ndax xam nga Pouvoir 4, Samsung A20 nag bi tolloo ak jamono? Déedéet, mooy dernier cri bi. Ndax xam nga boobu am na sax nag Samsung A50? Fan la am? Fii nga xamante ni moo di alimentation générale Mame Rawane Ngom, nekkee si route nationale numéro 2 à Ross Béthio. Suñu téléphone mooy 77 033 51 70. Lépp lu ngeen di wut ci magasin yi gën yi mag ci Sénégal, am nañ ko, ndax ñun ak ñoom ñu lay liggéeyandoo. Ndax xam ngeen waa Patisen? Ñooñu suñu ay partenaires lañu. Ndax xam ngeen waa Dolima? Ñooñu suñu ay partenaires lañu nag, ay partenaires privilégiés. Lu ngeen soxla ci boisson, moo xam muy Soboa wala Planète, am na fii ci alimentation Mame Rawane Ngom, ouvert 24 heures sur 24. Alimentation Mame Rawane Ngom, la marque à vos proximités. Alimentation Mame Rawane Ngom, moom mi nga xamante ne moo leen gën a jege, ñëw ngir teggi seen coono. 77 033 51 70 ak alimentation Mame Rawane Ngom, coono jeex na.
Gëm Yàlla, gëm Yoneen bi, mooy xubbu ci kaw suuf yaa.